Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen ko baalu, di ñaan suñu borom ba la ñu jéggal. Tey nag ñuy dikk ak yéen ci gént yoon, soobu ci yoon wala ay yoon yu bari. Ku gént di dox ci yoon, bu dee yoon wa yegg na fam jëm, maanaam dugg na ci yoon, dox na ba egg ca fam jëm, loolu mbir yu sotti lay doon. Bu fekkee lu muy dugg la, dana ca am ndam. Bu fekkee yoon la, tukki la, leer na. Ba tey ku gént di sóobu ci ne ci yoon, yoon wu lëndëm, loolu lëndëm lëndëmu xol la. Bu fekkee lum bëgg dugg la, na ci teey, moo xam ab sëy la, moo xam ab tukki la, moo xam lu mëna doon. Rawatina nag mu def listixaar ñu wan ko ko. Ba tey ku gént sóobu ci yoon ba yàgg nga réer, ba tey loolu ak jaaxle la. Dañ lay xamal ne boo ci duggee danga dem ba ca digg ba du mën a yegg. Mooy soobu ci yoon ba ci yàgg nga réer. Ba tey ku gént gis ay yoon yu bare bari, xamul wan yoon la ca wara jaar, loolu ba tey ak jaaxle la ak bopp bu ubu te xamoon nan nga ca wara def ba génn ci. Ba tey su fekkee lu bëgga dugg la, baye boo nga teey ci, moo xam ab sëy la, moo xam ab tukki la, moo xam projet la, moo xam lu mën a doon. Boo géntee taxaw ay yoon yu bari wër la te xamoo wan yoon nga wara jaar, loolu ak jaaxle la. Ak it boo ci duggee dang ci am lu la bett. Ku gént soobu ci yoon ba ci yàgg mu mel ne dafa am lu ko baare, wala dafa yoon wa daal yeggul, da am na lu ko gàllankoor, wala yoon wa dagg, wala xeet yu mel noonu, loolu ba tey gàllankoor la bu muy am. Mbir mum dugg la ba ci biir am ci ay jafe-jafe ak ay gàllankoor. Bu dee yoon bu demee du yegg, bu dee ab sëy bu demee ba ci digg bi dana ci am ay jafe-jafe, bu dee projet kazalika, bu dee koo xam ne day ànd ak liggéey it noonu lay deme rek. Ndax bari na lu nit yittewoo ci xolam ñaare bu tëddee guddi suñ borom dana ko ko misaal. Xañ na nag du xam lañ koy misaal prima, waaye li gën a bari Yàlla moom dana la ko junj ci say nelaw wala ci sa yaram sax ci yëg-yëg, ndax am na xeeti kas yoo xam ne ay yëg-yëg lay doon, waaye yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne doo ko xam. Kon yoon daal li ci gën mooy yoon wu yegg ak yoon wu leer naññ. Yoon wu yegg ak yoon wu leer naññ, loolu moom ak jub lay firi, ak yiw, ak barke, ak noflaay, ak yoon wu leer, ak it loo xam ne boo ci duggee danga ci am ndam, danga ci yegg fa nga jëm. Ba tey ku sóobu ci yoon ba ci digg ba nga gis lu mel ni as maanaam sawara di tàkk, fi ne yooyu yëpp ay xeeti gàllankoor la yoo xam ne boo demee ba ci biir danga ko gis. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xañ na mën naa gën a yaatu lool, waaye lii nag ab takk-takk la ci boo xam ne boo ko jàppee ab yóbba lay doon ci yow incha allah. Te ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.